Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa nabiyina Muhammad ibni Abdillah alxaasimi alqurasi wa ala alihi wa sahbi shawi ridwaani wa tamkin. Mbokk yi, salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu. Maa ngi yeesal sama taalibe ak sama cofeel ak sama mbëggeel ci Mawlaana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul. Di leen ñaanal jàmm ak tawfiix, di ko sàkku ci yéen. Ñu fas yéene waxtaan tey ci ñaari mbir te tënk ko, ñaan sunu Borom tabaaraka wa taala mu defal ñu kàttan ak tawfiix ba niñ ko bëgg a leerale ñu leerale ko noonu, incha Allahu taala. Ñaari mbir yooyu, bi ci njëkk mooy turu Yàlla, werd. Werd turu Yàlla, moo xam ismul jalaal la, moo xam ismul jamaal la, ak jeexitalu werd ci nit. Beneen bi ci des mooy, te mbokk yu bari di ko laajte, mu jëm ci wàllu yaaf sunu sit ci solu yu metti wala sëqat wala bakkan yu sotti ndox wala soj mu yàgg te wér wala xeet yu mel noonu, lépp lu ci aju rek ci loolu, ba ci poumon yu taq wala feebaru dënn yi yépp, ba ci feebaru bakkan yi. Yooyu ñaar yooyu lañ bëgg waxtaane, incha Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Fii ñu njëkk a tàmbalee mooy ci wàllu turu Yàlla, werdu ko lu am solo la ci nit, ndax sunu Borom soññ nañu ñun ñépp ci ñu di ko tudd, waskurullaha kasiran. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: uskurullaha hatta yaqulu annaka majnun. Na ngay tudd Yàlla ba nit ñi ne kii daa dof. Tudd Yàlla tamit ñaari xaaj la, muy isnul am ak isnul xaas. Isnul xaam mooy loo xam ne sunu Borom sant na ko jaam ñépp ci waskurullaha. Jaam bu nekk Yàlla sant na nga di ko fàttaliku, di ko tudd, di ko kañ, di ko tagg, di ko màggal ci turam yi. Tudd Yàlla tamit la ci gën a màgg mooy jàng Alquranul Karim, wala dikrullahi akbar wallahu yaxlu ma tasnaxuun. Doomu aadama mënut wax ci kaw suuf lu gën jàng Alquran. Waaye nag noonu tamit bokk na ci tudd Yàlla yi gën mooy ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale: afdalu zikri laa ilaha illa Allah. Kon bépp baat bi ñu tudd la ba ca gën mooy laa ilaha illa Allah, comme ni ko sëriñ bi jàngalee ca Tasawudu Sixaar: afdalu ma nataxu man yaskuru fa kullu man ankarahu fa yaxsaru. Bépp baat bu nit di wax ba ci gën mooy laa ilaha illa Allah Muhammadu rasulullah. Bépp baat bi ñu wax ci kaw suuf booba ca gën. Moo taxoon sallallahu alayhi wa sallam ne afdalu dikri laa ilaha illa Allah. Tudd Yàlla tamit mu nekk ñaari xaaj, mooy tur woo xam ne dafa dellu ci jamaalullahi, mooy ismul jamaal yi ngay dégg. Moom dafay dellu ci taarub sunu Borom bi, dafay dellu ci naatuk sunu Borom bi, dafay dellu ci loo xam ne loolu ab xaaj la bu jëm dale. Wala tur woo xam ne dafay tegtale màgg sunu Borom ak occupation bi mu occupé lépp, def ci li ñu tudde saytara, nga xam ne lépp da ko téye, muy wane màggug Yàlla, wane doole Yàlla, wane sañ-sañu Yàlla ak kàttanam ak bind gi mu bind ak yilif gi mu yilif lépp loo xam ne nekk na ci malakut samaawaati wal ard, wala lépp lu am lu dul moom. Yooye mooy ismul jalaal. Moom tamit mu nekk ay xaaj yu bari yoo xam ne ismul xaam nag mooy loo xam ne Yàlla jox nañ ci ñëpp ndigal. Ismul xaas mooy li nga xam ne ki da koy topp, di ko topp, di ko topp ba àgg ci sunu Borom ubbil ko ci ay porte, ay bunt yoo xam ne mën na caa am lu mu jagoo loo xam ne beneen jaam fekk ko ca. Alhamdulillah, sharia dafa matale ba sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ci tudd Yàlla loo xam ne képp ko bëgg a tudd Yàlla mu nga cee tudd Yàlla ba sa dund jeex, du am benn jafe-jafe. Yooyu sallallahu alayhi wa sallam tudd na ko, mooy subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar.
Ak ginnaaw bu ñu jullee ba noppi, sàbbaal yooyu ñuy sàbbaal ak sant googu ñuy sant ak tudd googu ñuy tudd màggu Yàlla, mooy subhaanallah yooyu ñuy jàng, alhamdulillah yooyu ñuy jàng, allahu akbar yooyu ñuy jàng. Yooyu bu ñu demee ci téereb al imam As-Suyuti radiyallahu anhu, indi na ko ca xadis yooya. Sallallahu alayhi wa sallam ne bu ngeen ci jël baax na, ndax amul lor. Tur Yàlla benn du ci lor, waaye nit ki ci ni mu koy jëfandikoo ci lay amee gaañ bu fekkee xamu ko. Am na ci yoo xam ne tamit dana aajowoo tegtal, mooy ku lay teete di la wan ci yoon wi, ndax àdduna kenn du fi ñëw te amoo ku lay tegtal, ku jàpp sa loxo di la teete ak lu mën a doon. Ala kulli xaal, turu Yàlla yi nga xam ne nag ismul jalaal la, mooy yi nga xam ne dafay dellu ci maanaam ismu saat yi nga xam ne dafay dellu ci jëmmi sunu borom ji tabaaraka wa taala direct, nga xam ne delluwul ci melo. Tur yooyu tamit teewut am nañ ay melo. Bu ne ismul jamaal mooy tur yi nga xam dafay dellu ci melo yi sunu borom yi nga xam ne ci lay jëfandiku di wërsëgal jaam ñi, wala di leen defal xéewal wala teraanga wala ay ngëneel wala yu mel noonu, nga xam ne ay mbubb la yu sunu borom tabaaraka wa taala di sol muy laneen. Nit nag day jëfandikoo ñaar yëpp ci anam. Nit ki mën a jëfandikoo ismul jalaal te fekk na àdduna la ca namm, mooy lasaraarkat yeeg ñiy wér di ngir bëgg alal, ngir bëgg àddina, ngir bëgg seeni soxna lijjantiku seeni soxla. Loolu bokkul nag ak kii wér di ismul jalaal ngir namm ca Yàlla. Kooku mooy waliyu yi nga xam ne ci côté bi ñu amee ñoom ci wàllu ismul jalaal da leen yóbbu ci yenn niveau yi nga xam ne ñoom dañuy fase àdduna wan ko gannaaw, nga xam ne jaamu Yàlla rek lañ ci jublu. Ba tey tamit ci ismul jamaal am na ñu koy jëfandikoo ngir seeni bëgg-bëggi àddina ak seeni jublu-jubluwaayu àdduna, bokkul ak ki koy jëfandikoo tamit ci namm ci Yàlla rek. Kon ay xaaj la. Ismul jalaal boobu nag nit ki da ciy loru bu fekkente ne surtout ki koy jëfandikoo ci wàllu lasraar te sart yee ca war du ko def, mën na koo yóbbu ci mu jële ca loraange wala mu jële ca gàttu fan wala ñàkku njaboot wala yeneen yeneen. Donte nag ci njëlbeen mën na koo ubbil àdduna lépp du sotti ko, waaye day teel a jeexal. Lu koy waral mooy sart ya mu laaj te du ko def. Bokkul nag ak ki jëfandikoo ismul jalaal ngir jëm ci Yàlla, nga xam ne moom Yàlla rek la ci namm, namu ci leneen. Li mu bëgg daal mooy am ay daraja, am ay maqaama. Loolu tamit dana indi ak wuute ci nit ñi, kenn ku nekk yoon wi nga jaar ak tur wi nga jël jëm ci Yàlla. Ki jël ismul jalaal ak ismul jamaal duñ bokk ñoom ñaar. Nga gis koo xam ne day ñëw boole ñaar yi yépp di ko def. Wérd ay xaaj la. Ismul jalaal boobu moo tax ci boroom xam-xam yi, ci waa ahlu tasawuf, mutasawwifoon yi daanañ ko misaal, ndax jëfandikoo ismul jalaal daf lay yóbbu, ndax tur yooyu leer gi dafa bari, leer gu tàng googu nit danay wérd sax ba yàgg jóge ca nekk am mooykat, wala mu drapé def mooy gu rëy, te fekk na leeraayu tur woowu moo ko sarse énergie boobu ba amatul sago, mu jàdd def benn fot, mooy mu jàdd def ak mooy wala yu mel noonu. Ñii mu yóbbu leen ci ak ndof, ñii mu yóbbu leen ci ñàkk mën a xajoog nit ñi, ndax leer googuy wàcc ñoom, ndax leer ñaar la. Buñ koy misaal dañuy jël jant bi ak weer wi teg, maanaam bu dee jant bi ci leeram moom jirmun xaarun la, maanaam jismu la boo xam ne dafa tàng, leeram dafa tàng. Weer wi di jismu boo xam ne wala jirmu boo xam ne leeram dafa sedd, nga xam ne ñaar yëpp leer lañ mais bokkun, bii dafa tàng, bii dafa sedd. Noonu la amee ci turu Yàlla yooyu nga xam ne ismul jalaal la, nga xam ne nit ki da koy jëfandikoo tàngaayu leer googu wala bariwaayu leer googu, te mën na ko yóbbu ci jigéen ñi, masalan muy moy ci jigéen ñi wala muy moy ci laneen wala muy jëfandikoo leneen lu Yàlla tere, fekk na loolu ñàkk gi ñàkk am lu ko réglementé bay dellu si cërum nit bi moo koy indi. Am ci boo xam ne du jëmmi tur yi, waaye mooñ gi ko Yàlla mooñaale bu nekk doomu aadama, nga xam ne kulim ne aadama yamusu a seytaanu yama waladatu Ummu ila Mariama wa wamnataha, mooy ni ko Allah salaay salaam waxee, doomu aadama bu ne am na ab cër ci njaalo. Kulim ne aadama xataawoon sunanu xayaa boobu nga xam ne moom la Yàlla bind ci nit ñi, nga xam ne maanaam bokkut ak dara Yàlla, nga xam ne mën nga doon nitu Yàlla ba noppi cërub àdduna bi moom nga jël ko, mooy xew-xew yi ngeen di dégg yi xew yépp ci nit Yàlla yi wala ci jamono saxaaba yi, ci ay xeex, ci ay xuloo, ci ay dàgg sant, ci ay saag. Loolu njëkk Yàlla da leen ko bind muy cëru doomu aadama, nga xam ne fokk danañ ci jaar, wala ay xuloo wala ay wujje, mu am ci ñoo xam ne wóolu nañ leen ci Yàlla wala àgg nañ ci Yàlla am daraja, Sëñ bi dana koy misaal ci wajabal imsaaku xamma sajara bayna man dawaxo man fajara is kulluhum ala xaqil yaqin. Mu ne war na ci ñu téye suñu làmmiñ ci li xewoon ci diggante saxaaba yi, ndax ñoom ku ne ci ñoom àgg na ci xaqul yaqin, yéeg na ba àgg ci sunu borom tabaaraka. Waaye nag àdduna noonu la ko Yàlla bindee. Loolu sax day am ci boo jàngee Alxuraan ci xasootu Badrin bi nga xamee ne diisoo yi am na, te ñii gise ni ñii gise ne ba Alxuraan wàccee dafay jàngale ne bu du doon law laa kitaabun mi lay sabaxa la masakum, su ma bindu woon ca ësël ne da ngeen di texe, kon ma mbugal leen. Nga gis ne kon day am loo xam dafa jiitu nit ki, nga xam Yàlla ko bind ba noppi. Nga baax dina am, nga bon dina am, noonu la amee ci lépp. Léegi nag turu Yàlla yooyu nag nga xam ne nit ki da koy jëfandikoo, mën na ko mën na am ñaari puus bu dee ismul jalaal la. Bu dee ci côté ñi lasaraar, ñu ëpp ci ñi am ngaañ, li koy war mooy dañuy jëfandikoo ismul jalaal ba noppi, sart yee ca war duñ ko def. Mën nga koo laal léegi mu ubbi la, sa lépp di ñëw di dox, waaye nga gàttu fan, nga génn fii def benn sob, faatu faatu gaaw, wala doo amul njaboot, wala mu yóbbu la ci melakaan yoo xam ne kenn du ko mën a tenir compte. Fekk day am lu tax mag ñi moo tax daanañ am tur wu ñuy jëfandikoo, waaye dañuy am lu koy seral di la dellu si ngay nekk nit. Da ngay gis ci bu dee ci côté nitu Yàlla yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo, Yàlla xiirti leen ci dara ba ki xamut, nga xam ne moom nit saaxi rek la xam, du mën a nangu nitu Yàlla yooyu, ndax benn mën nañu dem jël ab lim bu ëpp ci ay soxna, mën nañu dem sax def loo xam ne lislaam da koy tere, benn ñu naan sàngara baa ñu tox baa yu mel noonu. Niw bi ñuy àgg pour lu leen mën a delloosi bañ nekk nit, loolu leer ga mooy tax leer gu bari ga ca nekk. Moo tax suñu delloo ci téere imaamu Xasaali yi wala ñu mel ni ki, dañuy fekk ñuy wax ne waman kuusifa bi sifatil jalaali taasa, képp koo xam ne jeexintalu melokaanu suñu borom ci jalaal, ci màggaayu Yàlla gi dafa sotti ko ci sa kaw, da ngay tooy. Mooy fokk nga am faiblesse, benn doo mën a jaxasoo nit ñi, wala nga am ak mooy gu la Yàlla nattu, wala daal goo xam doo nekk nit correct, doo nekk nit correct. Waman kuusifa nag bi sifatil jamaali xaasa, koo xam ne sunu borom melokaanam woowu nga xam ne mooy jamaal ji, rafetaay bi ak taar bi ak ngëneel yi ak xéewal ak teraanga yi moo sotti ko ci sa kaw, Yàlla dala ko wuññil. Da ngay gis nit koo xam ne day mel ni nit ñi, comme ni yonente yi mel, nga xam ne ay nit lañ ñu mat sëkk, nekk ci àddina di dund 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 naturel, di lekk, di naan, di dem ca marché ba, di waxtaan ak nit ñi, te teewuleen a nekk nitu Yàlla. Kooku jeexintalu melakaan woowu nga xam dafa bàyyi ko ci jamaalullaahi yi nga xam ne ay mbubb la yu sunu borom di sol, muy jeexital ci mbindeef yi, ci wàllu xéewal, ci wàllu teraanga, ci wàllu nangam, moom moo dott ci seen kaw. Moo tax dañuy nekk ay nit yu correct, di dem ca tribunal ba, di dem ca police ba, di dem ca marché ba, di dem ci di toog ca mbedd ya, di nekk ca kër ya, waaye du yàq dara seenu jaamu Yàlla. Comme exemple sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mooy ki gën a mat ci nit ñi ci lépp, waaye ci saahiru àdduna si dara yàqulu ko. Day am li nit ñi am yépp, di toog di waxtaan ak ñoom, di kaf, di ree, di lijjanti, bu àtte waree jot mu àtte dëgg, di julli, di woor, di def yépp. Moo tax boroom xam-xam yi misaal ko ci ne waman kuusifa, koo xam ne dañ la wuññil bi sifatil jalaali taasa, koo xam ne màgg su borom dafa wuññi ko ci yow. Te loolu am na ci lenn ci nit Yàlla yi nga xam ne ko tabar fi ne jaar. Loolu si Abu Yazid Bastami àggoon na ci ba àgg, nga xam ne day dem ba màggu Yàlla gi jàpp ko, tax mu naan subhaani, mooy muy tudd moom, muy tudd ak sellam. Ñu jàpp ne moom dafa bëgg wax ne moom mooy Yàlla, te fekk na déedéet, màggu Yàlla googu sërmbalu ci moom, sotti ko ci moom, ba moom amatul, mu effacé wu, ba boo ñëwoon di ko seet ne ko Abu Yazid laay seet, mu ne la man moom laay seet, ndax Yàlla ko feeñu ci màggam. Loolu dem ba effacé ko, moom amatul, tax mu melokaanoo noonu. Wala muy summeeku di yéeg ci montagne yu tàng yi, di mbartalu, di xalangu ngir tàqali ko sagoom, nga xam ne moom pour moom amut. Kooku sifatul jalaal bi moo sotti ko ci kawam, maanaam moo wuññi ko ci kawam. Noonu rek la mën a dunde ak ñeneen ñu dul ñoom ci nitu Yàlla yi, nga xam ne dañuy romb sax sawara wu ñu taal ba mu boy, ba boo ci dugalee weñ mu xonq, ñu mën a dugal seen loxo ci biir taal ba téye ko ba nga xam ne te duñ koy, ndax lan? Màggu Yàlla gi sotti ci seen kaw ci sifatul jalaal. Kaneen Muy ak anam geneen, du Cheikh Abou Yazid Bassam kese, am na ñeneen ci nit Yàlla yoo xam ne loolu moo dal seen kaw ba duñ mën a dund ak nit ñi, duñ yëg àdduna. Boo leen doon fekk fii di leen dóor ba àdduna yi tukki, duñ ko yëg. Ci Koofa, al Bishrul Aafi nettal na benn waay bu ñu fa doon dóor, ñu dóor ko 1000 yar ci teewaayam. Waa ji wonko wut, yuuxu wut, deful dara. Biñ ko dóoree 1000 yar, deful dara, ñu tënk ko nag di ko yóbbu ca kaso ba. Ñu dagaloon waaye yow lu metti liñ la def lépp te yuuxu woo, wonku woo, defoo dara, benn sexe, benn mbir wala fet buy wane ne yow mii liñ la dóor metti na. Mu ne ci tax ñi ma doon dóor, dama doon xool, moo tax mi ngi may gis. Xam gi ma xam ne mi ngi may gis nag moo tax du ma yuuxu, du ma wonk, ndax mbëggeel gi mu ko bëgg moom mooy mi boobu mi nga wane mbëggeel gi mu bëgg Yàlla moom, ba tax mu yëg ne Yàlla nga koy gis, tax ñu dóor ko 1000 yar, wonkowul. Ñu ne ko kon yow boo ko gisoon nag, mu daanu xam dee, ndax pour moom bëgg na Yàlla ba at bu ko gisoon, maam wax boobu ñu ko wax ne boo ko kon boo gisoon yow ginnaaw yoo xam ne mi ngi lay gis, kon yow boo ko gisoon nag, moom attanul loolu, mu xëm faatu fi saasa, rot fi saasa faatu. Ndax niveau boobu mu àgg ci bëgg Yàlla, jaar ci màgg suñu borom feeñu ko, loolu attanu ko. Loolu day am nga xam ñoom ci yoon wala ñu jaar benn ñuy sikkar tur Yàlla woo xam dafay dellu ci ismul jalaal ba àgg ci niveau boobu, wala jaam Yàlla dañ ko dëkk, muy koor, muy julli, muy naafile, muy teewlu màggu Yàlla gi nga xam ne dañuy def tafakkur ci côté boo xam ne dafay jaare ci sifatul jalaal. Cheikh Mouhamadoul Bachir nettali na ko ci Irwaawu Nadim, ci Minanul Baaxil Xadim, ne Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul daana àgg ci melakaan woo xam ne ci bu ko sifatul jalaal bi dikkalee, lu mën a xew day dem toog ci ab koñ ne tekk, dootul wax kenn, ndax du mën a supporter kenn. Bu ko masaana dikkal, lu mbir yi bari bari, day daal di beddeeku moom, dem beru ci ab keñ, ab koñ, cop toog jublu penku ne tekk, nga xam ne du mën a jëflante kenn. Loolu Sëñ Basiru nettal na ko. Même ci gànnaar daana ko def, xëy rek jublu penku ci naaju tàng wi ne tekk, naaj woo xam day tàng ba doo ci mën a dox, moom mu yendu ci, ndax màggu Yàlla googu muy yëg di ko tenir compte ci jalaal, feeñu googu ko Yàlla feeñu ci côté boobu, day dem ba du mën a jaxasoo kenn. Loolu nitu Yàlla yu bari daf leen di dal ci côté boobu, ak képp koo xam ne day wér de tur Yàlla woo xam ne dafay dellu ci màggu Yàlla, dafay dellu ci jëmmi suñu borom ji directement, sans dara du dox ci diggante bi, mën na laa yóbbu ci niveau boo xam ne dangay am léegi sa diggante ak nit ñi parenteer bu fi dox, maanaam barage bu fi dox boo xam ne noonu lay mel. Même mëj sóob yi, ñi nga xam ne dañoo sóobu, nga xam ne dañoo jaar ci yoon woo xam ne dañuy door a tàmbali di jaamu Yàlla, nga xam ne dañoo jaar ci yoonu sóobu fase àdduna, nga xam ne ñoom bëgguñ ci dara, ñoom maj sóobu yooyu tamit dañuy am ci xaala boobu léeg-léeg boo xam ne ci jalaalullaahi daf leen di jàpp. Am na ci maj sóobu yu ñu xam koo xam ne dafa départ jóge ci dëkk di seeti beneen moroomu maj sóobam, comme ni ñu ko defee noonu. Man ma jóge Dakar dem di seeti kenn, sama benn xarit wala sama benn mbokk murit, wala ko jóge Dakar dama seeti ku mel noonu. Moom mu jóge na ci dëkk bi mu nekk ci côté Irak di seeti beneen nitu Yàlla comme moom boo xam ne ay maj sóob lañ, nga xam ne soxlawuñ dara ci àddina. Bi mu dugg ci saxaar gi nag, comme moom ni mu melokaanoo dafa mel ni ab dof, policier bi newoon ci bunt bi daal koy jàpp di ko dóor, ne ko toogal benn place, mu toog. Bi mu nee bay wàcc nag, farlu googu mu far ak njaxlaf googu tamit jaxase nit ñi, waa ji dóoraat ko. Bi mu nee bàgg ci nitu Yàlla kooku mu doon seete moroom moom, mu ne ko aywa, noo def ak sa borom, nga ñu koo gis? Mu ne ko déedéet, day naa moom léegi ci saxaar gi, bi may dugg ci saxaar gi dóor na ma, bi may wàcc dóor na ma. Nga xam ne moom gisatul nit, dafa effacé wu. Nga xam ne dafay dem ba lépp lu am moom pour Yàlla la, ndax police bi ko doon dóor bi mu dugg ci saxaar gi ak bi muy wàcc yépp, moom considéré ko comme gendarmerie wala comme police, daf ko considéré comme sunu borom. Mu ne ko ah kay, Yàlla gëjëmu, ndax bi may dugg ci saxaar gi léegi sama borom dóor na ma, bi may wàcc dóor na ma. Moom foofu, ñoom foofu la ñuy nekk. Kenn ci ñoom romb na ci Égypte benn waay buy noddu ne allahu akbar, mu ne leen waxul dëgg, kii li mu wax wérut. Ñu ne kon yow da ngaa weddi Yàlla, jàpp ko, ndax charia loola xam, saa boo waxee lu gën a dimension doomu aadama yi, ñoom loolu lañ considéré, ñu jàpp ko yow nag da ngaa weddi Yàlla, dañ laa war a rey, pourquoi nga wax li nga wax? Mu neen waa ji waxul dëgg, mooy gëmut li mu wax, ndax baat boobu xëjul ci tabax. Ñu ne ko yow, mu ne ko yow yéegal nga wax ko. Kon bi mu yéegee ci kaw sorol bi, manaara bi, bi mu ne allahu akbar, dafa ànd ak soro ba lépp màbb, ndax dëgër gëm ji ci moom fi mu toll bokkut ak ki koy wax, nga xam ne da koy wax rek, nga xam ne dafa àgg ci xam.
Baatu allahu akbar la muy tekki, waaye nag dayoob dëgg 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 mbir mi ci maxarifa aggu fa, moo tax mën na ko wax dara du ko ci fekk. Salaay salaam junjoon na ko ci sirrul fatiha bi ko saxaaba yi moccalee benn waaye mu wér, ñu jox leen am xar, mu ne jox leen sama baal lu nga xam ne fatiha mocc la, te keneen mën na ko jàng du doon mocc ci moom, ndax jees la joo xam ne dafa ñaw, ki koy dóor ci moom lay aju, fan la pas-pas bi toll, fan la gëm-gëm bi toll. Alxalaaj bañ koy rey, attekat bi ñu ko njëkk a booleel mu war koo jugé, attekat dafa mujj jébbalu ci moom, tuub. Noonu laa ko mën a waxee, ndax lan dana ko yow léegi kay yow dangaa wax lu la ëpp. Wa maa fil jubat illa al xaq, comme noonu jumla boobu mu waxoon, nga xam ne dafa woote pour ci niñ ko mën a xamee, ci niñ ko mën a dégg ci saayir, mooy dafa woote ne moom mooy Yàlla. Ñu jàpp ko nag ci jamonoy Abdou Samad, ca yooyu jamono ñi di ko àtte, bool ko benn àttekat mu wax ne ko léegi damaa bëgg léegi seereel ni amul benn buur bu dul Yàlla. Mun ko loolu duma ko wax. Mun ko ndax da nga seereel ni amul benn buur bu dul Yàlla te yonente Yàlla Muhammad la yónni ci jaam ñi? Mun ko loolu duma ko wax. Waaye nag lu tax ma ko dam? Mun ko tuuti naa ci seere màggu Yàlla. Mu ne loolu da cee tuuti, loo tax du ko wax. Nga xam ne comme ñoom seen dégg-dégg ak seen niveau beneen affaire la. Mu ne ko man tuuti naa ci ku toll ni màggu Yàlla, man tuuti naa ci seere ko. Foofu tolluwaayam la moom, ndax jalaalullahi boobu leen jàpp. Cheikh Muhyiddin Ibn Arabi daana ko wax ci garaatub mahabba, muy bëgg Yàlla, sopp Yàlla, muy misaal yeneen moroomam yi ne ñoom dañu ñi nga xam ne màggu Yàlla daf leen jàpp ak bëgg giñ bëgg Yàlla daf leen jàpp ba ñu seey ci màggu Yàlla gi. Mu ne ñooñu liñ ci amee, bu ko doon misaal, lu naturel la. Waaye moom mi nga xam ne cee amee ilaahi yi, nga xam ne ci amee ci kuusi fa jalaalullaahi, ci màggu Yàlla ko amee. Moom li mu amee ci bëgg Yàlla, ci màggu Yàlla ko jële. Buñ ci compoon teg ko ci asamaan yi ak suuf yi, asamaan yi ak suuf yi seey. Ndax lan? Li ci nekk ci leer, ci daraja. Moo tax leer sunu borom leer yooyu ci jalaalullaahi, jamaalullaahi dañoo am différence. Moo tax ki wérd ci wérd maan yépp, nga xam ne dañuy wérd, bu fekkee ko xam dafay jëfandikoo wérd jalaalullaahi, ismul jalaal yi, ci côté àdduna mën na koo teel a am, waaye day gàttu fan. Mën naa teel a am li mu bëgg ci àdduna, waaye est-ce que dana am, day am geneen fànn boo xam ne da koy mag ñi daanañ jëfandikoo xaatim yii, waaye mën nga ñëw ñu xam ne mën nañoo jëfandikoo xaatim nga am li nga bëgg léegi fi saasa, waaye day gàttal soo fan ca kanam te doo ko yëg. Ñu bañ koo jëfandikoo ngir loolu. Léegi suñu jamono ji nag, comme ràññeloo yu amatut, dañu utiliser lépp rek def ko ijmaal mbëbëstal, catastrophe yi di am te duñ ko yëg. Mag ñi daanañ yegg ci sax même yenn ci nawet yi, bu taw bi baree ba bari ba ëpp, dañuy xam ne am na ku liggéey ismul jamaal ci Yàlla tiifu, tax day waral taw yu bari. Mag ñi daan nañ ko def buñ mosaan bëgg taw bu bari, ñu jëfandikoo Yàlla tiifu. Moo tax suñ ko mosaan gis nawet boo xam ne ndox mi dafa bari ba nga xam ne jéggi na ci liñ xamoon, ñu yëg ne ñoom am na ku jëfandikoo Yàlla tiifu canam googu. Léegi nag loolu ci côté la sax, mais bu dee côté Yàlla moom mooy comme ni wàllu yi di doxee, nga gis koo xam ne kenn du ko mën a supporter. Ndax lan? Ndax dañ koy considérer comme ab dof. Am na ci wérd yëpp, xasida yi ñuy jàng, da ngay gis ku jàng xasida mu yóbbu ko ci yenn xaal yi. Ah kay, loolu lu war la, parce que daf koy génne ci dimension bi mu nekk, ndax moom moo woote ak sóobu. Comme yaa ngi koy jàng nag, jeexital boobu mu jeexital yow, mënutoo nekk nit complète, fokk da ngay xaw a am loo différence ak nit ñi. Loolu nit Yàlla yëpp ci yoonu wala doon jaar. Salaay salaam tuumaal nañ ko lu nekk ci bu daan topp ci nekk ci xaaru Xiraa. Cheikh Ahmadou Bamba tuumaal nañ ko lu nekk ci jàpp ne dafa wéridi. Ndax lan? Li koy dikkal munu ko booleeg nekk comme nit ñi. Moo tax kiy jàng ci yenn xasida yi, jeexintalu leer googu moo lay def yu bari doo ko bëgg ci comme ni ko nit ñi bëgg. Bu fekkee amoo ci ku la teete nag, man na dem ba yóbbu la ci xaala boo xam ne ñu ne kii daa dof wala kii daa dugg kot wala nangam ak nangam. Loolu day am, mais du ñëpp la koy def ci nit ñi, ndax nit ñi yemun ay bopp. Nit mën a sikkar tuuti mu yóbbu ko foo xam ne sore na, nit sukkar lu ko ëpp fuuf ba noppi ne dégg. Ndax nit Yàlla goo fa gis mu woote ak leer boo xam ne da ko dikkale ci jëlaalullaahi ba tax mu def yenn yi nga xam ne sharia mën na koo tere wala sharia du ko nangu, nit ëpp na ko, ëppale na ko ci leer googu junni yoon te taxul mu génn sharia wala mu wax loo xam ne day génn sharia. Day am shariatul islamiyya. Waaw, moo tax alxalaaj bi mu waxee waxam ju réy jooju, Si Abdou Xaadir Jilaani bi mu dikkee dafa ne dafa xalaaj, dafa fakkastalu, waaye su ma daje woon moom ak benn jamono, danaa jàpp ci loxoom gindi ko. Mooy kon moo ko féete kaw, te taxul mu wax li xalaaj wax ci côté boobu. Mu nekk ay dimension yu bari te wuute. Waaye sikar nag, li ñu waxoon sànq, sunu borom moom teel naa yeewi mbindeef yi ci digal leen ñuy tudd Yàlla, tudd Yàlla goo xam ne xaam la, ñëpp la ko digal. Bokkut ak yi nga xam ne xaas lu spécial la. Loolu moom fokk nit ki day am ku ko ci aaja moo du ko ci teete. Walillahi asmaul husna fad'uhu biha wa sharu allasina yulhiduna fi asma'i. Na ngeen ma woo man Yàlla ci sama tur yu tedd yu màgg yi. Asmaul husna 99 mooy yi nga xam ne borom xam-xam yi rotal nañ ko. Salla wa salama alayhi llahu fil ali wa sahbi wan wallahu rotal na ko ci hadis muy leer, muy 99 yooyu ak juróom-ñeent. Loolu tekku ne moom la Yàlla am, Yàlla am ci ay tur ay milliards la, waaye 99 yooyu la wax ne nag walillahi asmaul husna, na ngeen ma woo ci sama tur yu tedd yu kawe yu màgg yu taaru yi, te bàyyi yeneen tur yi nga xam ne day dellu ci bokkaale, wala muy dellu ci ay jinne, wala muy dellu ci ay kenn xamul nga du Yàlla. Yooyu moom doomu aadama war na ko jomb. Tur yu tedd yu sell yooyu nag nga xam ne moom la Yàlla nañ ko ci woo nag, da ci am moom lañ tuddee tur yi nga xam ne amul benn danse. Léegi mu des nag ci wàllu lim, ndax xadat lu sensible la, rawat na li ñuy tuddee xisaab ci côté boobu. Tasrif bi ñu def ci soppax na ko ci turu Yàlla yooyu nga xam ne nit ki xam ne ne tur wi kat ismul jalaal la, waaye dafa diis, kon da ko fay bàyyi mu dem jël ismul jamaal boo xam ne da koy xadat ci ismul jalaal boobu. Teewul mu mën ko caa amee lam ca bëgg, te du àgg ci man koo gaañ wala mu koy génne ci nit ñi wala yu mel noonu. Yii ñu wax ay réalité lu am la yoo xam ne fee nekk, nga xam ne kenn mënu koo dindi, nit ñi di ko dund. Bokkul nag ak ki koy jëfandikoo ci côté àdduna rek, nga xam àdduna rek la namm, dafa bëgg alal, dafa bëgg ay poste, dafa bëgg nangam nangam, tax mu jëfandikoo tur woo xam ne loolu rek la ci soxla, mën na ko ca amee, mais mën na am ngaañ ci biir te du ko yëg. Comme ni ñu waxoon sànq ci ñaari leer yu bokkul yi, moom la sëñ Moussa Ka di junj, wax na ko ci wenn way bi muy tagg Seexul Xadim. Moom la ñu may nuurul jalaal, dellu ko may nuurul jamaal, mu boole ko sirul kamaal, leerami dar na xarnu bi. Gaa leer ci lay jañee ci biir, gii leer ci lay ñodee ngëneel. Nga xam ne ñaar yooyu bokkul. Waaw, nit Yàlla yi nga xam ne dañu mel ne ku lor nit, ci côté boobu lañ koy jëfandikoo. Nga xam ne suñ bëggee dindi dara wala ñu bëgg ñu mel noonu, dañuy jëfandikoo nuurul jalaal lañuy jëfandikoo ci ñoom, mu puusal lépp loo xam ne wala ku daw jëm seen kaw mara day taali. Cheikh Ibrahim Ibn Adham, benn waaye fekk na ko ci dëkk bi mu toog, melokaan mi mel tax mu mere ko, mu di ko dóor, xàcc loxoom ne ko tëll, mu ne tekk, mu dóoraat ko, mu ne tekk. Waa ji xàccaat loxoom, loxo bi sempeeku dali fële. Mbooloo mi ñëw ne ko: "Waaye yow kii loo ko def ba loxoom bi sempeeku?" Mu ne ko: "Sunu borom moo fiir ci jëmm ji ba nëmmul dóoru di ñett." Côté boobu ci nit Yàlla yi, Cheikh Soxna Rabiatul Adawiya dafa am ay jamono Xaaroona Rasid mi nga xam ne moo doonoon buuru jullit ñi, bari woon alal torop ci ay jamonoom lislaam, ci booba nguur alal bari, muy aji Màkka nag, yóbbaale ay wurusi xaalis, ay or yu bari ak alal ju bari. Jaar na ci soxna Rabia di ko siyaare, daal di ubbi gaali wurus yi, ubbi gaali xaalis, di ko wan alal ji ni mu toll. Soxna Rabia ne nëq ci jaww ji, muy ay taxaawir wurus yoo xam ne ñoom xeeb nañ seen wurus yu ñu yoroon. Mu ne ko: "Tunfiqu minal jaybi wa ana unfiqu minal xaybi." Yow yéen da ngeen di dépassoo ci poos, ñun ñuy dépassoo ci xaybu sunu borom tabaaraka wa taala. Mooy ñoom, ndax ñoom te soxna Rabia ku ne xam ne ne ci ismul jalaal la doon dox, ci la doon wérd, moo tax mu daan bërëngu jóge dëkkam ne day aji Màkka, au lieu que mu dox muy xalangu, mu ne day xalangu, wala julli jot du mën a leer gii di kii, du ko mën a supporter. Bu xawee am yeex fu mu yeexee julli tuuti rek, mu lal sajaadaam ci kaw jaww ji, tàmbalee julli. Waaw, Safiyaan Suuri mi nga xam ne nit moom dafa jaar ci ismul jamaal ci côté moom mooy ànd ak moom, moom day xaar ba am fu mu julli moom, te ñoom ñaar danaan ànd. Nga gis ne kon kenn ku nekk yoon wi nga xotti, kii dafa jaare ci ismul jalaal, kii jaare ci ismul jamaal, ñoom ñaar ñooy ànd. Julli day jot, du ñu amagun fu ñu mën a julli. Soxna Rabia bu xawee yeex tuuti, xaal bii dikk ci moom ak tàngooru leer gi muy dund ci ismul jalaal du ko mën a muñ, day lal sajaadaam ci jaww ji moom fi saasa, moom jëfandikoo lim am. Waaw, sëñ Safiyaan Sawri moom day xaar, ndax lan? Yoon wi mu jaar ismul jamaal la, moom day sangu ba set, solo yéreem, jàpp njàmburam, jëfandikoo xelam. Gis na kon.
Ci maanaam ñaar yooyu noonu lañu amee différence. Moo tax si Musaa bi mu tagg sëñ bi, mu ne ko Yàlla da ko, bi ko Yàlla joxee maanaam leerug jalaal, da koo jox leerug jamaal. Leeru jalaal jooju ci lay pousser lépp lu ko naqari wala lu ko nar a lor, comme tubaab yi bi ñu ko bëggee lor ak yëpp yi ñu daan jànkuwanteel, wala nit àdduna yi fi ñu toll nii nga gis ko bëgg a lor yoon wi, wala mu bëgg a lor dara, wala mu bëgg a yàq ci li sëñ bi liggéey dara, leer googu moo lay puus wala la lay dal ci moom lay bàyyi ko. Leeru jamaal gi nag ci lay ñoddee xéewal yéeg taraanga yéeg yëpp, muy dox te kenn du ci man dara, muy avancé ci nangam. Loolu dama ko misaal noonu pour nit ñi mën ko gën a mën a dégg. Moo tax mu ne gaa leer ci lay jañee ci biir. Ci biir mooy li la naqari, loo sib, loo xam ne bëggoo ko, wala loolu la na nor. Waaw, ji leer ci lay ñoddee ngëneel, muy ismul jam, muy leeru jamaal. Yaasal jalaali, yaasal jamaali, yaa xayrawaali safil luhaayi. Nga xam ne bokk, loolu mooy seen différence ñoom ñaar. Loolu tamit dafay feeñ ci li Yàlla bind. Nga mën a xool pàcc boo xam ne jamaalu lay rek ngay gis, muy taaru, nga gis jaww ji léeg-léeg mu set, nga asamaan si bulo, mu rafet ci bët, garab yi mu taw, garab yi naat, àll bi wert, fleur yi fet, lépp génn, géej gi set wicc, jaww ji set, féex mu neex di ñëw. Loolu ci jamaal la bu Yàlla sotti jaare ko ci mbubbam, ci benn ci melakaan yooyu. Su bëggee indi jalaal nag, nga seen géej gi débordé, wala mu taw ba ay inondation am, ay effraction am ci nit ñi, kër yi màbbu, yoon yëpp yàqu, doomu aadama li mu sonoon ci ay téeméeri at lépp maasaloo. Lan ndax lan? Jeexitalu jalaalullaahi ci meloom woowu, ci mbubbam moomu moo jeexital foofu. Noor bi jot, lépp mboq, garab yëpp wow, lépp ruus, dara amut, bekkoor am. Ci jalaalullaahi, ci melakaanam woowu wala mbubbam moomu, luy am ci côté boobu kooku lay amee. Loolu moo ñëw ci yeneen, nga fekk jumla boo xam ne jumla bi maanaam du nekk ismu, maanaam loo xam dafay dellu ci direct ci jëm Yàlla ji, teewul mu nekk ismul jalaal. Ndax lan? Day rax ismul jalaal baa mu rax lu ko nuru. Comme exemple, boo gisee lu mel ne bismillahi rahmaani rahim, nga xam ne léegi ismul jalaal la. Ndax lan? Du allahu bi rek de, déedéet, dafa am yu nekk ci biir yuy tekki, yoo xam ne la muy tekki foofa lay dellu. Nga xam ne bu dee sëñ bi masalan bu jëlee maraaxib, nga xam ne ci lu bismillahi rahmaani rahim, nga xam ne maanaam sirru basmala la liggéeyee maraaxib. Moo tax ki koy jàngalee rek mën naa am ak naqari deret, mën naa am ak ñàkk déggu nit ñi. Bu koy jàng mën na tax maanaam du mën kuy def yoon neex Yàlla du mën a jëflante yow, ndax moom moo tànn sóobu yoon woowu. Kooku di ko loolu di ko tàggat ci lay demee nag. Bu demee ba mat nag, day des nekk comme nit ñi, di ko mën a jàng, du ko yàqal dara. Ndax wa bi kalaamiye wa bi ishaara ihda muridin yadabul inaara. Jeexital xasida bu demee ba mokk ci nit, ndax lépp loo gis da laaj tërbiye. Adduna ji sax dañ koy tërbiye mu door a mokk. Kon lu jëm ci Yàlla moom taxul ñuy wax, waaye day nit jël genn xasida wala mu jël benn wér di ko wérd, loolu tàmbali def ci moom loo xam ne day wuuteeg nit ñi. Ñu ne ah, diw mii kat léegi dafa dof, wala dafa dugg kot, wala et cetera, wala nangam, wala dafa naqari der bu mënut a jëflante kenn. Ndax lan? Ji wax dafa am degré. Gaynde yii ñuy jàpp, wala nga jat jaan, jaan ji laaloo ko, gaynde gi la baat yi nga wax dafay dem jàpp ko. Miñ mel nit nga wax lu ko naqari, nga jëw ko wala nga saaga ko, wax dong la. Mais lu tax mu naqari ko mooy bi nga ko waxee wax jooju dafa jaar ci nopp bi, dugg ci onde yi, dem ci cerveau ba, la koy balancé, hormone ba koy balancé wala secteur ba koy balancé, mu laal ko, secteur bi yëngu. Doomu aadama yuur gi sànni ay signalam, nit ki yëg ne door a xam diisaay wax ji, door a tamponné ci cerveau bi, mu mer. Nit ki nga wax lu koy bégloo ci côté luy neex wala leneen lu maa doon, loolu da nga ko wax rek, mais wax ji dafa am degré. Moo tax gaynde gi bi nga koy jat, ay baat nga wax, baat yooyu dafay jaar ci nopp gaynde gi, dem ci cerveau bi, cerveau bi def benn travail, mooy benn liggéey boo xam ne day jaar ci secteur yi, wàcc téye organe gaynde gi ba du mën a yëngu. Jaan ji la même chose, leneen luy lore noonu. Noonu nga mën a wax itam baat yu koy merloo ci nit, boo ko waxee foofu rek lay jaar. Moo tax tur woowu ngay wérdi, baat yooyu dafay am degré tàngoor woo xam ne boo koy wérdi mooy sotti ko ci sa kaw, ba mën nga jékki-jékki sa yaram yëpp doo mën a yëngal dara, lépp diis gann, nga xëy doo xam nooy def, nga xëy dof, ndax li ñëw dafa ëpp ci yow. Kon am na ci loo xam ne foog nga laaj nit, mu laaj nit ku lay teete. Du jëmmi tur bi moo la ko def loo, mais li leer googu yi ñëw, surtout bu dee ci côté ismul jalaal, Sa rawat na ismul jalaal yi nga xam ne ay talsam lañ, nga xam ne dañ ko dag mu nekk ay talsam, kooku moo ëpp danse ci nit ci gaaw a lor. Ismul jalaal yi nga xam ne nit ñi ñeneen ñoo ko daggoon ay talsam, nga ñëw jël ko, wala mu nekk ay téere lasaraar yoo xam ne ay talsam la ba noppi ñu liggéey ko ci ismul jalaal te xamoo, nga dem di ko wér. Tur Yàlla yi, tur woo jël dafa am lu ci jafandoo ci ay mbindeef. Léeg nga laal ko, yooyu ngay dajeel te àggu ko fenn. Mbindeef yooyu mën a nekk laneen, seytaane léeg ca lay sotoxlu ba nga xëy xëy rek mu ubbil la jaww ji, nga am yooyu gis, nga jàpp ne yow dem nga ci Yàlla, fekk yow départ go, wala nga jàpp ne yaa raw ñëpp te fekk demu ko. Day am ci nit ñi, fekk tur woo ngay wérd dafa am fooy àgg foo xam ne am dafay am saarul mel ni saaru kasfu bu fay nekk, te kasfu la boo xam ne xanaay maanaam li ñuy tuddee ci bu noonu wax ci côté Yàlla, ki dem ba àgg ci fanaaw, nga xam ne day door a yegg fanaaw bi, door a jeexital ci moom, nga xam ne bu xoolee du gis kenn ci kaw, du gis kenn ku ko féete kaw, te bu xoolee ci suuf, ci côté suufam du gis kenn, mu jàpp ne moo raw ñëpp, fekk door googu muy door a àgg moo koy def. Loolu day am ci côté àdduna bi, loo xam ne su day dal nit, nit ki jeex tàkk, maanaam gëlëm. Sayyidatuna Zuleyxa, buñ ko doon misaal ci misaal, ña fekk woon jamonoom ak Yuusufa, comme moom bi mu door a gis Yuusufa, leer googu dugg gi mu ko dugg ba tax mu yóbbu ko ci mu bëgg a mooy ak moom. Bi mu demee ba tàmm ko, dafa tukk ko. Ñi ko mos a gis nag te doon ñaawal dégg xibaar bi, bi mu leen woowee, nga xam ne ñoom mosuñu koo gis, mu jox leen ay pomme ak orange ñuy dagg. Ñoom bi ñu gisee Yuusufa, rafetaay bi dugg ne leen ba fàtte nañ seen bopp ñoom, ba ñi ngi dagg seen loxo yi te yëguñu ko. Ndax lan? Dañ loolu mooy kii door a ak jaar ci yoonu Yàlla ba àgg ci fanaaw di door a àgg. Loolu tamit mooy nekk ci tur Yàlla yi ngay wérd di ko wérd, day jékki ci kat nga nekk ci xaala boo xam ne yow da nga jàpp ne fi moom àgg nga moom, ndax secret bu ubbi ko ci yow ngay ñu del maam benn lay dikk di la dikk ci ay nelaw, wala sax léeg-léeg ñu nax la loo xam ne du ay nelaw, seytaane yi nax la, seytaane lay day jaar ci nit ñi di la nax ci côté boobu, ubbi la loo xam ne da nga koy gis nii te nit ñi duñ ko gis, nga jàpp ne dara la, fekk du dara. Nga xam ne booy wax ak nit ñi da ngay jàpp ne yaa gën nit ñi, wala yaa leen féete kaw, wala nit ñi demaguñ, wala yu mel noonu, fekk ne déedéet, yow demagoo. Man nga woote woo sax lu ne man nangam laa nangam laa, indi say turi bopp teg, fekk ne yow départ go, demu ko fenn. Waaw, dafa am lu la nax, lu la dévier, parce que sëñ bi wax na ko, jaar jëm ci yoonu Yàlla te jaare woo ko ci sharia, ay ñan la yoo xam ne riir ci lu yomb la. Li la mën a dévier dafa bari, loo xam ne daf lay nax, mën na àgg sax di la xamal loo xam ne nit ñi xamuñu ko, wala di la wan ci loo xam ne nit ñi xamuñu ko, surtout nag loolu lay dikk ci wàllu nelaw, wàllu gént, nga xam ne ci gént rek la la dikk. Gént naa gis biig, li saxaar naa gis naa nangam, yooyu ay porte la yoo xam ne boo ci xasee tàbbi, détail bi amut fu mu yem. Man nga cee naxu ba jàpp ne lu ne nga, man nga cee defi adduna, surtout na boo ko jàllee ci côté philosophie ba àgg foo xam ne man nga jaamloo nit ñi, nit ñi di la jaam wala nit ñi di la topp, te fekk ne yow demagoo. Parce que yoonu Yàlla lu sensible la, lu sensible la, ndax charia bi rek appliqué ko, gis nga li ci nekk ci danse, li ci nekk ci leneen leneen, nga xam ne dangay doon jàmbaar dëgg di dund charia dëgg, te gis nga li ci nekk nag. Waaye rawat na yeneen yoonu Yàlla yi nga xam ne sëñ bi tudd na ko ne yoon yi jëm ci Yàlla mi ngi baree ni nooy mbindee fi baree, te jaar ci charia ak topp ko, di jullee ko, woor, di def yëpp yu charia digle, muy faratay juróom yi ñu xam yëpp ak naafile yi. Gis nga li ci nekk, ñaataa ci yàqule, ñaataa ci ànd ci nangam. Noonu mel nag moo gën a woyof ci yeneen yoon yi nga xam ne ñoo jëm ci Yàlla te du te dara ko ci yoon woowu. Waaw, noonu lañ baree dansé. Moo tax soo surtout nag nga nekk ci côté wird, booy wird yenn wird yi day dem ba leer googu mën na la ubbil porte boo xam ne porte bu jëmul ci Yàlla safar benn. Waaw, du jëmul sax ci Yàlla, nga xam ne dafa lay yóbbu ci niveau boo xam ne dangay jàpp ne yow mii nitu Yàlla nga, wala yow mii am na loo xam, ndax li lay dikk lu bari ci ay gént lay dikk, wala sa leer doon nelaw, fekk seytaane ñoo lay nax. Loolu buñ ko doon lim ci histoire yu mel noonu, kenn xamuñu ay détails la yoo xam boo ci duggee di indi yeneen, waaye am na comme ni ko nit ñi jaaree ci côté saaxir. Am na ci Égypte ku ñu daan wax Xaasim Ami, noonu la defoon, xëy rek di wax ak waa Égypte ci ay contexte yu sensible, nangam ak nangam, di leen philosophie, di wax ak ñoom, di wax ak ñoom, nit ñi dem ba gëm ko gëmin woo xam ne dafa dem ba xëy na leen summeeku leen, ñëpp summeeku, góor ñi jigéen ñi jaar ci mbedd yi, ndax gëm guñ ko gëm. Ndax lan? Dafa nax seen cerveau. Baneen waaye ci Égypte doon na jàngale bi salaay salaam ne man maay ki Yàlla mujj yónni, yonent dootu am sama gannaaw, laa nabiyya baadi.
Moom ñëwul di jàngale, ñëwul jàngale jumla, dafa ñëw rek di jàngale xarfu laa, waaw, xarfu laa, xarfu nafi, nangam nangam, di ko jàngale rek ay at. Waaw, ñu xëy xëy mu ne man maay Bahdiya, moom Bahdiya la tudd nee na. Waaw, daal leen di dévier ci ne laa nabiyya ba'da mooy amul kenn beneen yoon sama ginnaaw bu dul Bahdiya. Nit ñi gëm loola, ndax dafa jaar ak ñoom ci conscience boo xam ne ci seen cerveau lay jaar di ci naan bàgg foo xam ne loolu moo am ci anam yu bari, ba ci xam-xam bii ñuy topp muy astrologie. Ci boo gisee salaay salaam di ko wattandiko nit ñi, mooy da nga mën a dem ba jaamuloo ci nit ñi Yàlla. Te nit ñi dafa am côté yoo xam boo ciy wax bu yàggee danaan la baatin la wala lii na fekk na du dara, xam-xamu kase la bu saaxir. Mais nit ñi ñoo bëgg lu tumuraanke, ñoo bëgg ay gëm-gëm, bëgg lu yéeme. Te gis nañ fi lu gën a yéeme loo xam lu nature, lu naturel la, mooy Yàlla bind gi mu bind asamaan ak suuf yi ak nit ñi, mu nekk lu naturel te yéemu leen, waaye dañuy bëgg leneen lu ko faaw. Tax na booy wax ci yenn sujet yi, man nga dem ba nit ñi jàppale borom baatin, wala ñu jàpp ne yow mii nitu Yàlla gu mag nga, te fekk nit simple nga. Parce que sama teeloo na maanaam joxe avertise ci nit ñi, alerte ñu bañ a topp yenn gëm-gëm yooyu. Wax na ne inna aqwafa ma ala ummati salaasun, li mu gën a ragal sama xeet bi sama ginnaaw ñett la. Ñu ne ko ban ak ban? Mooy yan xayaful aimma, suñu demee ba ñi war a jiite dirigeant yi jeng jàdd wàcc yoon ñu waroon a jaar, ndax dañuy defee nit ñëpp, ndax borom xam saa bu jumee jumaaleel mbooloo, rawat na ku war a jiite nit ñi ba noppi jàdd yow. Mu ne kon bokk na ci li ma gën a ragal sama ginnaaw ñett yooyu, bi ci njëkk mooy xayaful aimma, ñu dem ba dirigeant yi, njiit yi, muy ci côté diine wala côté adduna, ñoom ñu far jeng. Boo gisee adduna bi jamono ji dara normalut, mooy ñi ko jiite dañoo jeng, dañoo wàcc yoon wax, moralité amatul, maanaam maanu si bu jaar yoon ci àdduna daanaka doxul fenn, dañuy fexe ba lijjanti ko rek. Mu ne nag suñ demee, li ma ragal sama ginnaaw loolu bokk na ci moo ñu dem ba maanaam ñi jiite jeng, ñi jiite jàdd aw yoon. Su boobaa tiit naa ci, ndax conséquences ya muy jur ak ñàkk a tegu mbiri ca yoon la muy jur, ñëpp dañuy jeng. Su boobaa sariya dañ koy teggi teg nale, nit ki day dund ci lu ko neex rek. Tey yi sharia di jàngale tey, nga xam ne dañ koy jàng ci alxuraan, jàng ko ci waxi sasan, jàng ko ci wax borom xam-xam yi, kan moo ko appliqué? Nit ñi dañuy def li leen neex rek, xamatuñ droit yi nit ñi, xamatuñ kenn ku ne la nga séq ak moom ci mu jaama la, ci lu rafet, ci wax, ci jëf, lépp dara bi. Ndax lan? Kilifa yu jàdd yoon ci àdduna bi, ci fépp. Mu ne bi ci des mooy maanaam wal imaanu bi nujuum, ñu dem ba gëm wàllu astrologie, ci wàllu bidiw yi, gëm ne bidiw yi ñooy wërsëgal, ñooy rey, ñooy nangam, di ko gëm. Gëm ne planète sangam, gëm ne yow sa bidiw daa fay wala sa bidiw daa tàkk, ci yoo xam ne dafa faux, du sax xam-xam bu tax ñuy wax. Nit ñi dañ la ko jàmm chaque jour, nit day ñëw ñaan man nee na sama bidiw daa fay wala sama bidiw daa lëndëm. Hey, mara day taali, ban bidiw bu lëndëm daa am? Benn bidiw bu lëndëm amul, benn planète bu lëndëm amul. Ba pare dangay gis ko ko gëm nag, nga xam ne naan yow sa biddiw dafa fay. Waaw, sa biddiw dafa fay. Nit ñi dem ba gëm yooyu, gëm ne léegi seen wërsëg yi ak seen am-am yi ak seen dund gi ci ay biddiw la aju. Fekk ne déedéet, biddiw yooyu ak planète yooyu dañ ciy sukkandiku man cee amee ay tegtal ngir réparer suñu adduna ji, ngir mën a defar leneen, comme niñ ko defee ba mën a xam fi nawet bi tàmbalee, xam fi nawet bi yem, xam tàngoor buy ñëw, xam ngelaw li buy ñëw, xam ni ñuy fàggandikoo ngir bu jëyee amee ci ay taw nan lañ ko mën a fàggandikoo, xam fan la soowu féete, fan la penku féete, fan la ndeyjoor càmmoñ féete, fan la ndeyjoor féete ci asamaan si, ci jaww ji, ba foo nekk géographiquement nga xam fan la. Loolu la Yàlla wax ne wa alaamaatin wa bi najmi hum yahtaduun. Waaye du jagee ne biddiw yi ñooy wërsëgal. Biddiw amul kenn ko xam ne biddiw moo lay wërsëgal, moo lay xañ sa wërsëg, baa moo la koy jox, baa moo lay dundal, baa moo lay dee. Loolu amul, sa faux. Te ay nit dañ koo gëm lool sax. Li ko Sénégal yi gëm-gëm, boo génnee fii xam ne Sénégal yi gëmaguñ ko. Am na ñu leen ko gën a gëm fuuf. Naar yi dañ ko gëm a gëm, égyptien yeeg, tunisien yeeg, algérien yeeg, tubaab yi ñu mu xaluma leen ci côté boobu, ci wàllu gëm astrologie, ci côté boobu ndax dañ koy topp, dañ ko gëm-gëm ba fekk ne bi Yàlla di wax man bind naa leen biddiw yi ngeen mën cee tegtaloo. Tegtaloo mooy yii ma wax, nga xam ne saaxir yéen la, mën a xam weer yi fi ñuy tàmbalee, xam fi ñuy yem, mën a xam nature doomu aadama yi, xam seeni melokaan ngir mën a fàggandiku. Ndax yooyu soo ko xamul daf lay indi ak jaawaloo gu bari ci sa dund. Waaye du jage ne ñoom ñooy rey. Yàlla rek mooy dundal, mooy rey, mooy wërsëgalal, mooy xañe.
Waaye ci kaw dundal googu muy dundale nag, ak wërsëgam googu muy wërsëgale nag, ak xéewal googu muy xéewale, ak xañe googu muy xañe nag, daa indi ay sabab yu mën a jaar ngir mën koo ràññeele, ngir bañ caa juum wala ñu moom ne ko keneen ku dul Yàlla. Ndax bidiw yooyu Yàlla leen bind, te yow nit ki yaa gën a yéeme, yaa gën a yéeme ci ni la Yàlla bind. Waxuma yaa gën a rëy de, ndax la xalqu samaawaati wal akbar min xalqi naas bi ko Yàllay wax ne ni ma bindee asamaan suuf moo gën a rëy nit, maanaam ci dimension la wax, mais waxut ci moo gën a yéeme. Doomu aadama amul lu ci mbindeef yi moo ci gën a yéeme ci dimension nag, ci ngandaay ak rëyaay yaatuwaay nag, yi ko ëpp kenn xamul nu mu toll. Loolu mooy la xalqu samaawaati akbar min xalqi naas. Suñu waxtaanoon tey ci la monde dimension, ci li Yàlla bind ci asamaan yi, ni ñu yaatu ak ni ñu toll ci rëyaay, ci siifo, maanaam ci dimension, yow bootul nga fa si àdduna ndax tiit. Suuf si ngay dund, suuf si ni muy yaatu ak ni mu toll, yi ko ëpp fuuf. Jant bi di la tiim, di la romb, nga di ko seen mu tuuti ci sa bët, te fekk na mat na sa suuf si 1 300 000 fois. Jant boobu am yu ko ëpp milliards yoon. Nga dem ci biddiw yoo xam ne seenu leer ak seenu tàng, li jant bi tàng-tàng, exemple bu ñu jëloon jant bi teg ko ci tàngooram ak dégréem, nga xam ne 6000 degré mooy tàngooram, nga xam ne li muy togg ci ndox par seconde 16 millions tonnes lay togg ci ndox par seconde. Àdduna bépp di ci mën a taw, gàncax yi mën a sax, ñëpp di ci dund. Muy togg ci at 513 trillion tonnes ci ndox. Trillion, te un trillion mooy un mille, mooy 1000 milliards tonnes. Jant bi di togg 16 000, maanaam 513 trillion tonnes lay jant bi togg ci ndox ci at. Degré am di 6000 degré. Jant boobu boo ko doon xayma ci Sirius bi, Sirius bi nga xam ne yaa ngi koy séen bët bu set ci sa bët, Yàlla di la ko wan ba noppi ne la biddiw bee ngay séen maa ko bind, maa ko moom, ndax dafa am ñu ko doon jaamu ci ay jamono, jàpp ne mooy Yàlla. Alxuraan ñëw di confirmer ne moom gi ko Yàlla moom ak bind ko Yàlla bind muy Sirius. Li jant nit ñi li ñuy dund ci courant nga xam ne moom lañ consommé, buñ ko xaymaa ci at, nga xam ne ku nekk bu ñu xooloon Sénégal li muy lakk ci courant ci at, ñi ñëpp kër yëpp di consommé ci courant ba Sénégal daj, nga teg ko ne la jël réew Afrique ba réew Afrique yi daj, nga jël réew européen ba Europe daj, nga jël réewu asien yi, jël Amérique, dajale adduna bépp, nga xam ne léegi li ñuy lakk ci at, li ñuy lakk ci courant ci at nangam la. Jant bi ci une heure de temps la koy lakk. Jant boobu li adduna bépp di consommer ci courant ci at, jant baa ngi koy lakk ci benn waxtu. Nga xam ne kon doomu aadama àggugul ci capacité ba tey mën a jëfandikoo dëgg-dëgg njariñul jant bi. Jant bi di ko lakk, te jant boobu ak tàngooram woowu yëpp jalaalu leex rek koy doxal. Lépp luy marche ci àddina, màggug suñu borom mooy doxal loola. Jant bi tàngooram woowu nga xam ne li adduna bi di lakk ci courant, xoolal courant bi adduna bi jëfandikoo ci at lépp, boo ko xaymaa ci li jant bi sotti, jant bi mi ngi koy lakk ci benn waxtu, ñun ñu koy consommer ci at. Maanaam li jant bi sotti ci énergie ci benn waxtu, moom la adduna bi yëpp di lakk ci at ci courant. Jant boobu kon lan lay lakk ci weer? Jant boobu li muy lakk ci at, boo ko dajalee moom la Sirius di lakk ci juróom benn waxtu. Sirius am na ci yoo xam ne ci ay seconde lañ koy lakk. Suñu waxtaanoon tey ci annahaaru charmadi, yenn dun yi nga xam ne boo fa demoon ci ay planète wala ci ay bidiw, seenu bëccëg day yàgg ba man 300 at ngir yàggaay. Ñun Yàlla wàññil ñu ko ba muy 12 heures de temps. Yooyu yëpp ci jalaalu leex lay dox. Yooyu la ñuy tegtaloo ngir xam, ngir mën a natt àddina. Fii ñu toog tey, doomu aadama man ci xam-xam mën na xam kañ lay taw. Loolu du baatin, du dara, xam-xam ne dañ koy jàng, dañ koy tegtaloo ci biddiw yi. Foo ko séene yu boo gisee bii fajar nangam lay tegtale. Boo gisee bi salaay salaam daana wax saa bu ngeen tolloo ci weeru koor ngeen gis benn tiwil bu xonq ci asamaan si, xam leen ne at moom atum bekkoor la. Loolu xam-xam rek la doon jàngale, waaye tekkiwul ne biddiw yooyu wala planète yooyu ñooy wërsëgal nit ñi wala ñoo leen di dundal wala ñooy rey. Déedéet, fii Yàlla rek mooy dundal, mooy rey. Allah si xalaqakum suma rasaxakum suma yumiitukum suma yuhyikum hal min shurakaa'ikum man yaf'alu min zalikum min shay subhaanahu wa taala maa yushrikuun. Yàlla mooy dundal, mooy rey, mooy wërsëgal, mooy dekkal. Bi mu ko limee ba jeexalee, ndax am na ci ñi ngeen may bokkaaleel di leen def yeneen Yàlla ku man lii ma man amul. Fa aruni maa saa xalaqa, pour wan leen loolu. Kon dund ak dee ak wërsëgal ak feeb ak loolu Yàlla la. Ni nga xamee ne Yàlla mooy tawatal waaye mooy wéral, waaye boo tawatee nag tegtal na la ay gàncax yoo mën a jëfandikoo ngir mën a wér.
Jox na lam xel ak xam-xam noo mën a wattandikoo yenn feebar yi lay buum. Noonu la mel ci lépp. Sa wërsëg bi boo bëggee mu yokk, Yàlla dalaa jox ay tegtal. Ba ci jiitu mooy liggéey ak ñaan ko ak yoon yi ngay jaar wattandiko ba ak yàq ak fi ngay jaar. Loolu saahiriyel la. Kon bi salaay sama di wax ne na ngeen wattandiku astrologie, côté boobu la. Mooy dañuy dem ba nit day gëm ne moom biddiwam moo fay wala biddiwam moo leerul wala biddiwam daal moo fenq wala moo suux, di ci tiital nit ñi. Nit ñu bari da lay woo di ko laaj: dañ maa xam sama biddiw dafa suux, loolu mooy lan? Wala sama biddiw dafa fay, loolu mooy lan? Naxaate yooyu nga xam ne ci ay téere nag, téere yi ñu ko bind dara xamuñu ko, réeral nit ñi ci anam yoo xam ne ci xam-xam tamit. Côté dafa am côté boo xam ne yu bari dañ ko bind, bind gi ñu ko bind jubluñ ci woon lu dul kole nit ñi pour ñu taxaw ngir mën a dem ci yeneen masala yi nga xam ne dafay gën a compliqué, tax ñu bind lu bari. Bindaat beneen pàcc boo xam ne dañ koo nocc siru ba bàyyi fa mu des muy ay kamatara, nit ñi topp ko ci ay téere. Am ci yoo xam ne ña ko bindoon dañ ko bindoon ngir seeni côté bopp, ngir lijjanti seen àdduna. Téere mbind yooyu des, nit ñi ñëw bëgg a jël seen dund gépp concentré wu ko ci téere yooyu. Ñu wàcc ko ci wolof, ñi wàcc ko ci français, ñii ci pël, ñii ci joola, ñii ci anglais, ñii ci leneen leneen. Mu nekk yi nga xam ne moo dottu nit ñi ba seen àdduna ñu ko war a dundee day manqué. Loolu la bi Alxuraan di jàngal: wa alaamaatin wa bi najmi hum yahtadoon. Bind naa biddiw yi ngir ñu mën def ci ay màndarga yu ne mën a tegtaloo, mooy pour ñu mën a xam fan la penku féete, fan la sowu féete, fan mooy bët gànnaar bu dee Sénégal, fan mooy bët Saalum, bu dul loolu mooy fan mooy côté sud, fan mooy côté du nord, kañ la nawet bi tàmbalee, yan mooy weeri nawet bi, weeri nawet bi fan la tàmbalee, fan la tàmbalee, fan la yem, lan mooy weeri biir yi, lan mooy màndarga horoscope bi, seen jeexital bi ñuy jeexital ci kaw suuf naka la, weer yi naka lay doxe, naka lay jeexintale, naka lañ ko mën a jëfandikoo ci xam-xam ba suñu dëkkee ci wetu géej gi, géej gi war a def benn tsunami, mooy benn avancé. Loolu moo tax géej gi def loolu, nu ñuy def ba wattandi ko, kañ la koy def, fii volcan dafay nekk, dafa war a tàkk, kañ la war a tàkk, nan lañ ko war a wattandikoo bu tàkkee, ndax mënta ñàkk. Te tàkk googu volcan yi tàkk ak suuf googu, suuf xar googu muy xar, du luy yàq, nu ko Yàlla bindaale la ca cosaan. Suuf si war a dund ngir loolu. Yooyu ñun ñu dëkk ci ko suuf, nan lañ ko war a wattandikoo? Mooy wax alaamaati boobu nañ moom yaxta doon. Weer wi bi ko Yàlla bindee moo réglé géej gi, moom mooy tax géej gi di yokk ak a wàññiku. Al madd wal gis bi nga xam ne moo am ci géej gi, léeg-léeg géej gi dañuy wogu anière lu sori, léeg-léeg ñu ñëw lu bari. Bu yëngu-yëngu suuf amee ci suuf si, kañ lay am, ñu mën koo date ba mën ko wattandiku, fan la war a am ba nit bañ faa dëkk, wala bu fekkee nit ñi dañ faa mënti ñàkk dëkk, ñaata at lañ fa war a mën a dëkk ngir loolu tàkk. Donc noonu bu fekkee dafa am ci géej gi, nan lañ def ba bu ndax volcan bu tàkkee ci géej gi, géej gi dafay avancé. Amoon na Japon en 2002 ak yeneen réew yu bari, ndox mi day daw nangu nit ñi. Loolu kañ lay am? Mooy wa alaamaatin wa bin najmi hum yahtadoon. Wa iz ja'ala lakum nujuuma li tahtadu biha fi zulumaatil barri wal bahri. Bindal naa leen biddiw yi ngir ngeen mën cee gindiku ci guddi yi ak bëccëg yi ak yeneen. Loolu lépp noonu la amee nag ci côté même kii jaamu Yàlla sax noonu ko mën a jëfandikoo. Waaye nag côté bi ci sensible mooy bi salaay salaam doon wax naan na ngeen ko wattandiku, ndax lu ko mooy rek ngeen jaamu ci leneen lu bokkut ak Yàlla. Ba ban moo ci des mooy weddi dogal bi Yàlla, mooy ñetteel bi salaay salaam wax ne ragal naa ko sama ginnaaw. Waaw, taksibul xadar. Nit ñi dem nañ ba fi mu ne gëmatuñ dogal bi Yàlla, lu am rek ñuy jàpp ne nit ñee ko def wala keneen a ko def, te fekk na Yàlla. Loolu ay catastrophe la yoo xam ne ay dégâts la yu am yoo xam ne maara day taali. Waaw, kon lépp luy dox mbaalu yëngu mi ngi amee ci jalaalullaahi. Ci 99 tur ak juróom-ñeent yooyu, tur yi nga xam ne day am différence, lu mel ni alxaadiru ak xadiir, almuqtadiru, yeneen tur yëpp noonu lañ amee. Nit ki nan la ci war a mën a jëfandikoo? Bu dee tur yi salaay salaam jàngale, mooy bu ñu jullee ba noppi yooyu ñuy jàng wala yeneen, ma nga cee fekk yoo xam ne day am, day nekk ismul jalaal. Loolu tam bu nekkee ismul jalaal, nit ki nan la ko war a jëfandikoo? Ndax bu dul loolu mën ngay jëfandikoo tur boo xam ne leer gii ñëw ci yow, tàng gi mu tàng, li ma waxoon sànq ci ñaari leer yu wuute yi, mooy leer goo xam dafa tàng ak leer goo xam dafa sedd. Ma jël exemple ci jant beeg weer wi, nga xam ku ñëpp ñoom gis mu la jir mu la boo xam ne luy sa différence mooy bii daa tàng, bii daa sedd. Jant bi leer gu tàng la amee, yaram la wuy leer ba noppi leer gi tàng. Weer wi yaram la wuy leer, jirmu la buy leer, mais leeram dafa sedd. Naka la ñuy jeexintale ci nit ñi? Turu Yàlla yi noonu lañ mel. Ki koy wérd dafa am jeexit bu muy def ci yow. Bu dee kuy wut Yàlla, waxuma ne kuy wut àdduna moom, Yooyu ñu gën a dansé mooy ñi wut àdduna, mooy ñi jëfandikoo talsam yooyu ngir àdduna. Mën na la may li nga bëgg léegi, mais mën na la faat. Mën na la may li nga bëgg léegi, mais mën na la xañ leneen. Loolu du nit jullit ñi rek ko jëfandikoo. Day boo demee ci catholique yi, boo demee ci yahudi yi, boo demee ci nanga, am nañ seeni façon ñoom ci anam googu ni ñu jëfandikoo. Sirru yooyu am nag ci turu Yàlla yi, turu Yàlla yi noonu lañ jeexital ci lépp luy sax ci kaw suuf, gàncax yoo xam ne turu Yàlla yooyu dafa jeexital ci ñoom ba tax ñoom boo ko jëfandikoo nga mën a wér wala nga mën a faj. Loolu moo nekk ci meññ di, moo nekk ci lépp lu ci nekk. Màggu Yàlla daf caa dem direct, jalaalullahi jeexital ca. Nga gis ñam woo xam ne boo koy lekk daf lay dolli kàttan, sa yaram di gën a naa, sa yaram di gën a nàngam. Nga gis moom boo koy lekk bu sa yaram de fekkee da nga amee tàngoor, ban gàncax nga war a jël? Mooy gàncax boo xam nature am dafa sedd, jeexitalu turu Yàlla wa ca nekk moom ngay boo ko jëfandikoo mooy jeexital ba boo ko naanee sa yaram sedd. Ki soxla tàngoor noonu, ki soxla am yaram, ki bëgg a jeex, ki bëgg a def nangam, ki amee feebar sàngam, gàncax ga muy jëfandikoo dafa am turu Yàlla suñu borom ci mbubbam yooyu mu sol daf caa jeexital ci côté boobee. Loolu bu dee nit da koy jàng door koo xam, bu dul nit nag daf koy judduwaale ci nature am, comme bàyyi may niñ ko xamee ñoom, xam li leen di gaañ, xam li leen di lor, xam li leen di jariñ, xàmmee liñ bëgg lu mel noonu. Loolu Yàlla daf leen ko mooñaale, ndax Yàlla yónniwul yonent bu leen di xamal loola, daf leen ko jaare ci ilham ñu judduwaale ko, xàmmee jaww ji, xàmmee fi ñu jaar. Bu dee nit nag day jàng xam-xam, tàmbalee ba siin miim wala fu mën a tàmbalee ba keroog muy àgg ci lu ci nekk nan la koy xamee. Loolu Yàlla daf koo digal mu gëstu, daf koo digal mu ràññeele. Bu dul nit nag nga xam ne laneen la, kooku suñu borom daf ko mooñaale ci xam-xamu ilham lay jaar ci moom. Nit la Yàlla digal bu suuf si waree yëngu fii danga koy jàng door koo xam. Bu dee fas yi xam nañ ko, bu dee muus yi, bu dee mbaam yi, ñoom dundate yi xam nañ ne fii dafa war a yëngu. Su melax di ñëw xam nañ ko, su yëngu di ñëw xam nañ ko, ndax Yàlla daf leen ko mooñaale ci seen ruux. Bu ñu dox xam nañ fi ñu war a jaar, bu dee ñanaaw yi naaw xam nañ fi ñu war a jaar ci jaww ji. Bu dee nit avion mënoo ko naawal ci jaww ji te jàngoo jaww ji, defaroo avion ak système bi ci ak yëpp, mu am ay conducteurs fii ci kaw suuf. Loolu xam-xam la nit fokk noonu foofu la ko Yàlla programme. Bu deful noonu problème day am. Bu dee njanaaw yi ñoom seen yoon nekku ci loolu, bu ñuy naaw xam nañ fi ñuy naaw, bu ñuy jaar, bu ñu bëggee dem fii ba Arabie Saoudite, bu ñu bëggee dem fu ñu mën a dem, mën nañooy jaar ci yoon woo ndax xam nañ ko, ndax loolu Yàlla daf ñu ko mooñaale. Keneen ku dul dundat yooyu xam-xam bi dañ koy jàng. Aadama bi muy wàcc fii ci kaw suuf fekku fi lenn lu mën a jëfandikoo, lépp su moom comme ci moom la war a tàmbalee, suñu borom ilham ko ko. Ku dul aadama nag da ngay jàng. Suñu borom xamal aadama jumtukaay yi ñu war a jëfandikoo yépp ci kaw suuf, mu xam ko ci ilhamiyan, jàngal ko malaayka yi. Malaayka yi gis nga ñem aadama moo jàngal malaayka yi, moom la njëkk a sampal su siis mu jàngal malaaka yépp. Kon da ngay xam ne élèves yi njëkk a jàng aadama leen jàngal. Ki njëkk a jàngale mooy aadama. Ñan la njëkk a jàngal ci ay élèves? Mooy malaayka yi. Xam-xam boobu dañ koy topp muy yokk, ndax aadama bi muy wàcc fii foofu dara xamaguñ ko fi, Yàlla ko ilham lépp, moom mu war koo jàngale. Ñu tegal ko siis mu jàngale malaayka yi, jàngal leen jumtukaay yëpp, jàngal leen suuf, ba malaayka yi xam ne ñoom bi Yàlla bind suuf taxuñu, doomu aadamaa tax. Loolu rek la. Moo tax nit bépp xeetu xam-xam fokk da koy jàng door koo xam. Daf koy def tajriba, al umur tajribiya mooy li nga xam ne danga koy jàng, ndax ba Yàlla bëggee doomu aadama gouverner kaw suuf daf ko jox cerveau bu doy, milliards secteurs yi di ay milliards secteur, jox ko ay onde yu doy, jox ko digg-digg bu doy, jox ko nget mu mën a fontu nget, jox ko lu doy, xam cafka mu jox ko lu doy, xam yëg-yëg mu jox ko ci organe yu mën a yëgi lépp, jox ko ca lu doy. La nga xam ne nag doomu aadama simple mënu koo xam nag, mu yónni yonent ngir yonent ñëw xamal doomu aadama loolu, may doomu aadama yuur goo xam ne moo ci lay defee tajriba, ci lay defee expérimenté ci luñutu ak analyse lépp loo xamee ne ci àdduna dafay nekk ngir mën koo xam. Lam mënta xam mu yónni yonent ngir mu xamal ko loola. Loolu moo tax yonent yi mënuñoo ñàkk. Moo tax ci philosophie yi ñu falasifa yi ñu teel leen a dàq ñoom, ndax ñoom dañoo ñëw rek jël bëgg jël xel teg, xel rek doyut. Dafa am loo xam dafa supri, dafa raw xel. Waaw, danañ xel mu baax nag, lu baax la, dañu ko jëfandikoo ngir mën a lu ñutu mbir yi, waaye xel képp rek du doy. Moo tax Yàlla yónni yonente yi, wa allama aadama al asmaa kullaha summa aradahum ala malaikati fa qaala anbi'uuni bi asmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin qaalu subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa 'allamtanaa innaka anta alimul hakiim. Loolu la Aadama waxoon, malaayka yi loolu la ñu waxoon ñoom tamit. Kon doomu aadama dafa ko day jàng. Adduna li ñu fi gis lépp ay nit dañ koy jàng.
Seydina Omar radiyallahu taala anhu ca Madina bi mu tolloo ci 60 atam ak ñett, nga xam ne ci lay génne àdduna, muy jëmbat benn tàndarma, benn yëxër romb ko ne ko: Omar daal, yow daal dëgg dëgg yaa doy waar rek, yow mag mu toll ni yow nga xam ne lee nga faatu ngay jëmbat tàndarma koo xam ne wóor na doo fekkee meññit bi. Mu ne ko tàndarma yi fi gis yépp bu doon loolu duñ ko fekk. Mooy wane nit dafa war a góorgóorlu. Xam-xam li ñu fi gis lépp ay nit a ko tàmbali fii, lenn xëyut sotti. Avion yi ñuy yéeg muy naaw ci jaww ji, oto yi ñuy dugg yi ñu gis yëpp ay nit a ko fi commencé woon di def tajriba, di essai. Nit moo njëkk a taxaw, xel mi dem ci ni mooy Adnaan Ibnu Farnas ca Indolos, xelam dem ci naaw, mu ne nit kat war naa mën a jaar ci jaww ji. Loolu yóbbu ko ci tax mu dem créer ay laaf def ko ngir mën a naaw ci jaww ji. Création avion foofu la tàmbalee. Montor bii bi ko Assyriens yi di créer ca depuis 4000 at, nga xam ne ñoom ñoo taxaw ba xam ne léegi kat maam war nañoo jéem a wut solution, ñu tàmbalee ñett natt jant bi. Bi Babylone yi di natt jant bi booba, doomu aadama ñoom bu ñu ko defutoon tey duñ ko wax, duñ ko xamee nii. Ñoom ñu natt jant bi daal koy séddale fukki pàcc ak ñaar, dem taxaw ba jant bi fenk, ñu taxaw ba mu so, ñu ne ah, ñu def ba mat weer, ñu def ba mat, ñu séddale ko muy fukki weer ak ñaar. Égyptiens yi ñëw ñoom daanaka war nañoo kon lan mooy ñoom ñoo sàkk bis yi, ñu séddale ko ñoom ci 300 bis ak nangam. Am ñeneen ñi ñëw def ko ay heure. Haroun Rachid mooy ki njëkk a defar montar ci àddina, yónnee ko Charlemagne. Bi ko tubaab bi gisee dañoo daw. Kon nga gis ni lu nekk day am fu muy tàmbalee, mooy il faut tajriba am, expérience bi ñuy jëfandikoo ngir àdduna gën a mën a dox, mënta ñàkk. Loolu moo fi gis lépp loo gis ci àddina. Oto yii bi ko Alxuraan di tudd ca jamonoy sallallahu alayhi wasallam, kenn xamutoon luñ ci jublu. Wax la naa lu min mislihi maa yarkaboon, waaye dañuy dox ñu dem ba xam ne leneen mën naa am lu gën a gaaw lu bokkut ak fas ak nangam ak nangam, ñu jëfandikoo loolu tàmbale ci yeneen. Avion yi ñu seen ñuy naaw, avant ñuy naaw li ci faatu ci nit kenn xamul nu ñu toll. Nit ñi essayé nañoo naaw ba tàyyi di faatu. Avion yi ñu njëkk a liggéey, ñi ci tukki ñëpp dañoo faatu. Mu dem na ba stabiliser tey, nga xam ne dal nga mën ci yéeg, nga tukki lu sori junniy kilomètre doo ko yëg. Kañ la ko Alxuraan tuddoon? Ila tey mu saxaraati fi jabi samaay, kenn xamul kañ la. Kon doomu aadama moom fokk day aajowoo jàng, day aajowoo lim jàng mu di ko topp, di ko expérimenté ngir di ko xam. Bu dee ndundat aajowut loolu, bu dee yeneen bàyyi mi nga xam ne du nit, kooku loolu daf ko judduwaale, xamee ne li koy gaañ, xamee ne li koy lor, xamee li neex ci moom, xamee ne li mu bëgg. Ba jur gi nga yar sax ni nga koy yare ci noonu noonu, loolu muy xam ci yow noonu, Yàlla da ko bindaaloon naka jëkk, da nga koo yee, waaye mi ngi woon ci moom. Waaye li ma bëgg a wax mooy lu mu ci mën a doon rek, dafa am turu Yàlla wuy jeexit ca loola ba nekk ca loola, muy ismul jalaal, muy ismul jamaal, amul leneen, lii rek la. Kon gis garab yi, gàncax yi yépp, nit ni ko Yàlla mooñaal day feebar benn feebar, ñu ne kii ka dafa feebar. Lan la feebar? Ñu ne kii dafa am tàngooru yaram. Ñu gis ne tàngooru yaramam dafay yéeg lu ëpp loo xam ne waru koo yéeg, mooy wees na 37 virgule nangam jëm 38 jëm 39, dafa ëpp. Kon dañuy dem wuti gàncax goo xam ne ba ko Yàlla bind da caa def nature loo xam ne day seral. Ñu ne ah, nañ dem jëli bisaab ndax natiiram dafa sedd, wala nañ dem jëli naajo ndax natiiram dafa sedd, nga di ko jëfandikoo ngir loola mën a sedd. Salaahu wa salaam alayhi llahu fil ali wa sahbi wa man walaahu. Bi muy daan jëfandikoo, mu bëgg a lekk tàndarma, xam ne tàndarma natiiram dafa tàng, waaye bëgg na lu seral tàngoor woowu ba bu ko lekkee njariñ yi nekk ci tàndarma mën ko yaramam mën koo jël, te bëggul tàngoor jeexitalu tàngoor di topp ci yaramam, mu dem jëli naajo, xam ne natiiram dafa sedd. Waaw, mu boole ñaar yépp. Waaw, ne damay serale bii ci tàngooru bii. Waaw, danaa serale bii bi buróodeete xaasaa, mu seral tàngooru bii, mu boole ñaari, di boole naajo, di boole tàndarma. Ñaata boroom xam-xam la lekk tàndarma rey? Ndax lan? Dañ koo lekk, seen tension yéeg, dañ cee lekk lu ëpp, mu jur leen aw tàngoor, tàngoor woowu augmenté, seen tension yéeg, ñu faatu. Kon bu noonu lekk naajo di ko ci boole, seddaayu naajo boobu nga xam ne nature la ci cosaan, ndax tur Yàlla wa ca jeexital, ndax tur Yàlla bii day seral, bii di tàngal, bii di rafetal, bii di ñaawal, bii di alage, bii di lu ne, mooy jeexital ci gàncax yooyu, jeexital ci lépp. Yii mën nañoo jëfandikoo tur Yàlla direct, wii tur Yàlla direct ak ca seru ba day jafe.
Kon nañ dem ci gàncax sàngam ñu jëfandikoo loola. Kii dafa feebar feebaru cancer, léegi deret ji dajaloo na ci benn côté ndax virus yu bon ya ca nekk wala yi nga xam ne mën na koo faat, tax Yàlla ni mu bind système bi mu dajaloo ci benn barab ngir bañ a tasaaroo, ñu tudd ko cancer muy màgg. Kon nan lañ koy saafara? Comme amuñ tur Yàlla wuñ mën a jëfandikoo woo xam ne di doomu aadama liggéey na ko ba àgg ci niveau boo xam ne mën na caa jëfandikoo direct comme ni ko yonente yi ma ne wala ñeneen ñi ma ne. Kon nañ dellu ci gàncax sàngam, ñu dem seeti gàncax yi nga xam ne bu ñëwee dafay buum tawat soosu. Ñu ne ah, kaani am na sirrul jalaal, jalaalu leexe moo ci nekk, am na tàngooru biir woo xam ne bu ñëwee dafay rey cellules yooyu nga xam ne wala secteur yooyu nga xam ne moo amee cancer, bu ñëwee da koy buum, da koy lakk ba mu jeex. Ñu dem jëli kaani indi teg, looloo ca nekk. Dafa am tàngoor wu ca nekk woo xam ne dafa jeexitaloo ci turu Yàlla jalaal wu mu dëppool mu nekk ca kaani, ñu dem jëli kaani teg. Noonu ñu toppoo gàncax yi ba mu jeex, mu ñëw faj loola. Pour ñu xamut gàncax yi ni ñuy faje. Waaw, lii rek la. Ñu ne kii dafa amee diabète wala dafa amee nangam, léegi deret ji dafa jaxasoo suukar si, kon mën nañoo jëm jël beneen xeetu garab goo xam ne moom dafay ñëw ngir dindi, ngir raxas, ndax nature mooy raxas lu mu fekk lu war a ànd, lu warta ànd day ñëw séparé ko. Ñu dem jëli gàncax googa, ñooy kat nañ dem jëli dànq, nañ dem jëli ditax, nañ dem jëli et cetera nangam na, ñu dem jëli loola indi ko teg, nit ki naan ko loola deñ. Loolu ñi fi créé faj yoon woowu la ñu jaar ca ñoom Ibnu Xiyaan bi muy liggéey chimiste bi nga xam ne tey moom adduna bépp jëfandikoo ci hôpital yi ak ci garab yi, nga xam ne mooy bàyyi chimiste bi, moom foofu la doon jaar. Farabi foofu la doon jaar, Ibnu Sina foofu la doon jaar, Ibnu Rusin foofu la doon jaar, ñeneen ak ñeneen ñu du ñoom ci borom xam-xam yi, Muhammadul Bayroni foofu la doon jaar. Waaw, Alxawaarismi foofu la jaar moom tamit. Mu xam ne numérique, Yàlla lépp lu mu bind daf ko bind ci numérique, ndax indi na ay date. Lim njëkk def mooy créer date, mooy bis dimanche ba samedi, muy juróom-ñaari fan. Kon ay date la, benn ñaar yaa ngi date na xadat. Saa lan mooy xadat? Mooy ngay wàññi, saa boo ne benn ñaar yaa ngi wàññi. Suñu borom créer bis teg. Kon foofu la Yàlla lépp bind ko numérique, da ko numérisé, mu indi ay bis teg, muy juróom-ñaari bis, muy dimanche ba samedi. Ba àdduna sosoo ba léegi ci loola sosu. Gaaw de dimanche day ñëw, al maanaam lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi. Ba Yàlla bindee àdduna ji ba léegi noonu lay doxee, du soppi ko mukk, te bu dem du ñëwaat. Loolu mooy luy wër. Mu xam ne kon léegi numéro foofu la tàmbalee. Mu indi numéro boobu, mu indil ko ay semaine, ñoo xam ne weer yi nangami semaine la, ñu teg muy benn weer. Ñu xool weer yooyu, mu ñu xam ne at mi ñaata weer, muy 12. Inna iddata shuhuuri inda Llaahi isnaa ashara shahran fi kitaabillaah, mu teg. Yàlla indi na yu koy daw, liggéey suuf si daal koy teg, liggéey weer wi roof ko ci diggante bi mu tege, mu indi jant bi teg ko, defal ko nag temps bu nekk di dox ci heure boo xam ne du jaxasoo ak sa morom. Moo xam ne kon lii mbirum numérique la. Moom mu dem nag rëdd numérique indi teg. Mu dem nag dem liggéey ay chiffre am, indi 1 ba 9. Ñu bari dañuy jàpp ne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9. Chiffre yooyu ay chiffre arabe la. Alxawaarismi moo ko fi indi. Ginnaaw bi la ko tubaab yi jël, mu ñu bàyyi ko fi dem jël mëneen mbind moo xam ne mbindu arabe la woon ca bu njëkk, ñu sukkandiku ci. Waaye 1 yi ngay seen ba 9 noonu mu bindoo noonu, alxawaarismi moo ko fi indi. Ci xawaarismi boobu nag ci lañ tënk lépp loo xam ne électronique la ci àddina wala électricité, ci lañ ko tënk ba ci appareil yi ñuy jëfandikoo. Ci biir xawaar ci lañ tënk di mën a jaar di jàng ci yuurub nit ñi, ci cerveau nit ñi. Su ma ko bëggee misaal, boo ubbee sa compte TikTok, ñi defar TikTok application bi ñëwun ci yow direct jàng sa yuur gi, xawaarismi ba lañ jàng. Ci li ñu xamee li nga bëgg ak li nga soxla mooy temps bi ngay def ci vidéo bi ngay seetaan, bi ngay def yow. Moo tax boo dangay seetaan dara mu ñëw ko ñëwaat, ndax dañuy xam ne soxla nga ko. Temps bi ñu ci def, quelques secondes yi ñu ci def wala quelques minutes yi ñu ci def, ci la ñu xamee yow lii intéressé na la. Gox bi nga nekk tamit xam nañ seen xawaarismi ba lu ëpp loolu lay indil. Buñ la indil loolu tamit, ñu xool yow lenn la ngay seetaan, temps ba nga ca def, ci la ñuy jàng. Mel ni yow dañoo toog ci sa cerveau bi nga man de li ma soxla rek lañ may wan. Fekk na loolu ci xawaarismi boobu lañ jaar. Ci la ñuy fayee ci hôpital yi, ci la ñuy naawale avion yi, ci lañ liggéey lépp.
Loolu al Cheikh Awarasi moo ko fi indi, ñu di ko jàng ba tey, muy lu bàyyi lu jar a bàyyi xel. Kon yooyu yëpp loo ci gis tamit am na lu ca jeexital. Xam naa daal foofu laa ko mën a tënk, incha Allah. Li ma bëggoon wax sax comme ijmaal la, tax na ba li ma ci bëggoon taxee taxawumu ci, ndax booy wax di dem rek moom fu ne ngay dugg, ndax sa xam day wëndeelu. Kon li ma ci bëggoon wax sax xañ na mënoon naa gën a leer bu fekkoon ay pàcc-pàcc la, waaye moo wax moo demee noonu, wax di dem rek moo demee noonu. Ban kon beneen pàcc biñ ci bëggoon a leeralaat, nga xam ne ci lañ bëgg a wax, muy wàllu sinusite bi ñu doon wax, problème mu yaaf yi ti sooli rek, bakkan yi sotti ndox, soj mu të dakk, sëqët su të dakk, pomo yu taq, noy yi jafe-jafe fat, li koy jàmbat ci kenn xamuñu toll. Yooye nag ki ko bëgg a saafara, bëgg a teqale ko moom, day am traitement boo xam ne moom lay def. Da ngay wut xobi njàndam, nga nëq ci ni nga baxal ko ci marmet wala cin, cuur boobu nga di ci suur, mooy di ci sëgg, wala nga def ko ci pot. Même boo ko baxee mën nga ko denc sa saa boo xëyee di ko fóon, wala jëmmi njàndam boobu nga xaw ko tuuti def ko ci sagar di ko noyyi. Bokk na ci yi mën a lakk yooyu ba mu set, ndax am na ñu bari dañ koy bënn, bënn gi teewu ko, ndax bënn gi dindiwul jàngoro ji, deret ji ne foofu rek lay dindi. Waaye pour nga mën a faj jàngoro ji moom, fokk nga am xobi njàndam di ko baxal di suur ci suurul boobu, wala nga am xobi laurier di ko baxal di suur ci suurul boobu. Yooyu da koy lakk ba mu wér. Loolu benn la ci. Ñaareel bi, mën nga am xobi goyaab, moom tam danga koy baxal ba mu ñor, moom nag danga koy naan kaas suba, kaas ngoon. Ba ca des mooy mën nga am soble bu ñorut bii ngay seen lu ko ca tane bariwut, nga xam ne danga koy baxal ba mu xaay nga di ko lekk noonu, wala nga di ko baxal ba mu xaw, wala nga xaw ko, wala ba mu xaw a kii nga di ko fóon noonu. Ba tey tamit bokk na ci li ko mën a dindi. Xottu biteel, xobi xottu biteel, garabu xottu biteel ñu bari xam nañ ko, xobam yooyu noonu la mel ci soj, noonu la mel ci sinusite bii, yaaf bii. Moom danga koy mën nga koo baxal di ci sëgg, di ci suur. Man nga koy baxal tamit di ko naan. Man nga am ab nëq ci xottu biteel nga def ci cin, nga jël lu tolloog juróomi du kembi laaj nga fajata def ci, nga jël xorom polle lu tolloog digg kaas yu nga sotti ca, ginnaaw boo ko xawee tuuti tuuti, nga boole yooyu nga def baxal ko ci 3 litre. Baax, danga koy baxal bam ñor, nga xam ne ko am set, di ko naan par kaas. Booy naan kaas bi, bu la neex xam nga cee def lem, bu la neex mën ko bañ a def. Bokk na ci yi mën a faj sojuta yooyu wala saaru yaaf yooyu, da koy faj, di ko traité, di ko traité ba mu wér. Garab nag doo ko jël léegi rek 2 fan ñett nga bakku. Lépp looy faj day am traitement, ndax yow ni la Yàlla bindee système bi nekk loo xam dafa actif ci noonu, déedéet. Lépp loo gis trace la booy jaar ba keroog ngay am li nga bëgg. Te dañuy wax ne traitement bi gën a gàtt mooy traitement 3 weer ci garab pour mën a faj. Am na lu ñuy tuddee vinaigre pomme, mooy xellu tufaax, ñu bari xam nañ ko. Bokk na ci gën a baax ci nit ki mën a dunde, te lu simple la. Boo ko amee da ngay boo xëyee da ngay tàngal kaas ndox, jël gën ko def ci, yëngal naan. Moom tamit lu baax ci wàllu yaax boobu la, waaye yëmu ci, day tax ñam wi ngay lekk mën a rees. Lu baax la ci ñi amee problème mu foie yi, jàngoro yu res yi, jàngoro yu xol yi, wàllu ballottement ñi koy laaj bari na lool. Nañ wut vinaigre pomme boobu, siikile pomme boobu nañ ko wut, kaasu ndox nga def ci genn kuddu, yëngal naan bés bu set te saxal ko. Mën na dindi biir yooyu di gonfale, mën na tax boo lekkee muy rees. Seen yooyu foie bi di def mën na koo arrêté. Koo xam ne sa res dafa jël diw, nga xam dafa gare si bëpp ba tax sa organisme yaram doxatul normal, boo ko jëfandikoo loolu mën naa deñ, moom bi vinaigre pomme boobu. Kon lu jar a bàyyi xel la, waaw. Suuroo laaj tamit lu naqari la, waaye bokk na ci yi mën a lakk yaaf yooyu di ko faj ba mu wér. Nañ ko bàyyi xel. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp. In uridu ila al islah ma statatu ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.